Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Bokk yi, ñu bokk sant borom bi subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan suñ borom mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Noo ngi leen di ndokkeel ci bis bi ñu génn, muy bisub màggalu Tuuba, di bis boo xam ne borom bis bi ci boppam moo ko santaane woon ngir ñu santale ko ci Yàlla ak yonant bi ci xéwal yi ko suñu borom defal. Muy bisit boo xam ne lépp lu ci waay def ci coona, ci alal, ci lu mën a doon, ñoo ngi ñaan suñu borom def ko ngërëm, muy ngërëm lu ànd ak pay ëllëg yawmal xiyaam, ca mu tàmbali fii ci àdduna. Bokk sunu xutba tey ak jàngat lay doon, durus wa ibar lay doon ci tukkub Cheikh Ahmadou Bamba boobu, ci benn tomb bu ñuy wax muñ. Xam ngeen ne tukki bi li muy yàgg-yàgg, li muy bari natt, li muy bari coono yépp, bokk na ci lim gën a jëfandikoo mooy nangu dogalu suñ boroom gu ànd ak muñ. Bokk yi, xam ngeen ne wolof day wax ne ku muñ muuñ, ku muñ yàgg-yàgg da nga muñ. Moo waral nit ki saa su ne rek dafa war a jéem a bàyyi xel ci lépp lu gong ko ci kawam rek, mu jéem koo muñ, ci xam ne lii ñuy kër kër yi guddi ak bëccëg, gis nga màggal gi rek coono yi mu ci daj ak yépp, ki taxoon ñi di ko def, la muy métti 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 métti, barab bu mas a toll rek la muy njëkk a jiital mooy nangu dogal bu Yàlla ak muñ. Moo waral ab jaam daa war di nangu dogal ba noppi boole kook muñ. Muñ nag bokk yi am ay njariñ yu bari yoo xam ne mënee su koo lim. Bu ndelloo ci alquran danañ ci fekk 70 barab ak lu tegal loo xam ne baatu sabar boobu muy baatu muñ suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko cay wax. Moo waral Yàlla dañu digal nañuy muñ ci sunu jaamu Yàlla, mooy bu ñuy julli wala ñuy woor wala ñuy aj wala yu mel noonu, waaye ñuy muñ ci suñuy bakkan léeg-léegi coono yi muy teg ak yu mel noonu, waaye tamit ñuy fexe di muñ bànneex yi nga xam ne maanaam bànneexi àdduna yi lay doon. Moo tax suñu boroom wax ne na ngeen muñ ca dénkante muñ, ca taqoo wala ngeen jàppante. Loolu nag la mel ni jural ëllëg mooy ak texe. Ca muñkat yi bokk yi, suñ borom bu ëllëgee dana leen fay seen yoolu muñ ci lu dut mu leen régler seeni mbir. Moo waral imaam al Awzaa'i bu demee ci ab tafsiram dafa wax ne gaa ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci àdduna di muñ, ñooñu bu ëllëgee kenn du peese seen jëf joojee, dañuy jekki-jekki rek jóoru leen lan daan jëf ci kaw suuf. Kon moo waral muñ am solo. May dénk sama bopp nag di leen dénk yéen jullit yépp, nan la xasaayoo muñ fu mën a nekk, rawatina bu fekkee ne Yàlla dafa teg ci suñ kaw musiba wala coona wala lu mel noonu. Saa su ne su loolu amee ci ñun, lañu war a jiital mooy ak muñ, ak muñ. Ndax ku ne xam na ne Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu bi muy génn, kun nar a teg ay natt yu dul jeex, nga fas yéene koo gàddu ànd ak muñ, ca bis bi nattu yi tàmbalee yow ci nga woote sant la Yàlla, demoo ba nattu yi jeex. Ndax su ko neexoon ba muy wax ij'al ruju'i ila qawmi saadatana wal takfina yawma jamil xalqi niiraana, nga xam ne booba mi ngi dellu siwaat di ñibbisi ci tukki bi, nga xam ne lépp baax na, jéggal na noonu yépp, dégg nga, suñu borom pay na ko pay goo xam ne kenn xamul nu mu toll. Bu ko neexoon mu woote bis boobu bokk yi, waaye bis bi nattu yi tàmbalee ci jëmmi boppam ji ci boppam, bis boobu la wootee. Kon daa boole woon muñ ak nangu dogal borom bi. Moo waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa romb benn jigéen ci benn bàmmeel, jigéen gi di jooy jooy yi métt. Yonent bi romb ko na koy yow ndaw si, yow jigéen gi, na nga ragal Yàlla te muñ. Ndaw si man na mel ne ku tontu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tontu boo xam ne tontu bu ñagas la, mais xamul woon na tamit kii wax ak moom yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam la. Ba mu demee ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam demee, am ñu fa nekkoon na ko yow xam nga ki ngay waxal? Mu ne leen déedéet. Ñu ne ko hada huwa rasul, kii mooy yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Mu jekki-jekki jóge fa dem këram ngir gis yonante bi sallallahu alayhi wasallam pour wax ak moom. Ba mu demee ba ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, ba mu waxee ba muy wax na ko dama laa xamul woon nangam nangam, yonante bi na ko ashabru inda satmatil ula. Muñ moom fa mbir ma gongi ko rek fa ngay tàmbalee muñ. Fu Yàlla indi musiba ci sa kaw, bul nekk ba ñàkk pexe soog di muñ. Lu Yàlla teg ci sa kaw rek ca jamono sa ca sansa fa nga ko teg rek fa nga war a tàmbalee muñ nga. Bu dee day sa baay dafa faatu, sa yaay faatu, sa maam faatu, nga def accident, dégg nga, wala sa kër lakk, dégg nga, wala sa kër daanu, wala nga sa oto nangam, wala sa alal jekk-jekk yàqu, foofa la muñ ma tàmbalee. Waaye bul dem ba ñàkk pexe naan ah ginnaaw loolu la Yàlla dogal naa muñ. Déedéet, foofa la muñ ma war a tàmbalee. Gaa yi bari nag seen imaan ci làmmiñ la yem, ñu mel na man nga xam ne dañu seen imaan moom ci làmmiñ la yem. Mbir mi moom bu dangay gong seen kaw danañ caaliti wax lu nekk, dem ba amatul pexe ñu ne Yàlla kon muñ naa. Mbir mi nag du loolu. Ku jàngat Sëñ Tuubaa mii rek, ku ko jàngat rek ci tukkeem bii dong, wallahi la gong sa kaw rek war ngaa mën a góorgóorlu jëm ko muñ. Waaye nag la ma daan wax rek laay wax, maanaam ak murid laa moom yomb na, ak murid laa ci làmmiñ yomb na, waaye jëfe ko nam nga xam ne moom la ko sëñ bi santaane moom dafa jafe. Jëfe ko lool na ko sëñ bi santaane dafa jafe lool. Te toujours ma wax ne yoon wi di yoonu murid dolli nañ ci lu toll na lu ci bokkul, ca bu borom yoon wi dikkoon génn ko ci, ca ñun ñi ci yoon wi dong ñoo ko ci dolli nag, keneen dolliwu ko ci. Ngir lan? Ngir ëppal. Ca de ki ko sos bokk yi ci coono ak i metti dong la ko sosee gannaaw dogal suñu borom subhanahu wa taala. Am na fu mu bind ne juróom-ñaar fukki am yi ma juróom-ñaar fukki maanaam juróom-ñaari at yi ma am Gabon musuma war suñu borom, ca suñu borom musuma war. Inna sapata alladi sinina alladi makastuhu fii konga, fii konga sax la, fii konga maa daa mu Yàlla du ko sànq mukk ëllëg. Lu ko waral rubu bi ak suñu borom musuma ko cee war, suñu borom waruma ko ci ak rububiyam ak ubudiyam. Kon kooka ku mel na noonu nag ku ko Yàlla wërsëgale war nga xam fi ngay teg sa tànk. Sëñ bi fu muñ di àgg rek sëñ Tuubaa dafa muñ. Moo waral muñ bokk yi buñ delloo ci am mbindam moom sëñ Tuubaa dafa wax ne asabru ala ibadatin rahmani wa sabru an masiyatin, dégg nga dafa am maanaam jaamu gi ngay jaamu sa borom, jaamu Yàlla nu méttee da ngay jéem a muñ googu mooy ala ibadati Rahman jalla wa ala. Wa sabru an masiyatin mooy Yàlla ni mu neexee ci bakkan nga muñ mooy Yàlla googu, dégg nga. Wa sabru fil musibati mi dafa am, Yàlla teg la nattu musiba nga muñ musiba yooyu. Loolu nag jullit yépp war nañ cee mën a góorgóorlu. Loolu ci fajar bi ma déggee mu azin bi di noddu, Yàlla ji taw, man ma jóg jàpp jullee sama néeg, ma xam ne mu azin bi kiy noddu ci am ndox la jaar ñëw ba ci kii, kooku ku ne ko yow muñoo ibadaat yooyu, ku muñ jaamu Yàlla ngoog, ku muñ jaamu Yàlla ngoog. Ñépp a ngi tëdd nelaw, mu ne ci jàkk ji noddu asalaatu xayru mina nawmi. Boo dee seet ñett ak ñeent doo nga ñëw, sama classe gépp seen kër lañ jullee, moom mu xuus ci ndox mi ñëw ba ci jàkka ji di wax asalaatu xayru mina nawmi. Kon mu azin bi noddu tey ci jàkka ji, kooku moom sabru ala ibadati Rahman ma nga ca moom. Kon nag loolu mat a bàyyi xel, jaamu Yàlla des koy muñ, jaamu Yàlla des koy muñ. Ni mu méttee nga teg nga dara jël nelaw ni na lay fajar ak yooyu yëpp nga teg ko fële jéem a jëm ci sa borom subhanahu wa taala. Léegi nag gaa yi mbàjj yi la ñuy ñoddi rek sànguwaat, mbàjj yi la ñuy ñoddi rek sànguwaat. Kon nag ñetti muñ yooyu kenn ku ci nekk bàyyi ci xel: muñu jaamu Yàlla, muñu mooy Yàlla, waaye muñit ci musiba yi la Yàlla teg. Su Yàlla tegee ci yow musiba nga muñ. Waaye léeg-léeg gaa yi su borom day teg ci ñoom musiba, moo xam ñu faate la, wuy man wuy fu ma jëm, ñàkk naa, dootuma ko amati, moom dangoo nekkoon ci man, du dootu torox naa, nangam nangam. Mais Yàlla mi ko sàkkoon sàkk la nag, delloo sa xel si Yàlla. Yàlla mi ko sàkkoon sàkk la, ki nga naan ñàkk naa, torox nga, dootu am, wallahi bala nga ko xam nga am ay at ngay dund, da nga xam Yàlla moo ko fi jël ca téye la fi, bàyyi la fi. Loolu mooy njëkk gi la suñu borom subhanahu wa taala am fu mu la teg.
Kon loolu it muñ la ci musiba yi nga xam ne day del doomu aadama yi. Buñ xoolee gaa ñu baax ñi fi jaaroon, bu ñuy tukki ak buñ teewee ak seen dund lu mu mën a doon, dañ daan dénkante rek muñ, ci muñ dong lan daan sax. Moo tax Seydina Ibrahima Xataab mas naa bind benn lettre ku ñu Abu Musa al-Ashari, ne ko lettre bi boo ko gisee maa ngi lay dénk nga muñ, te na nga xam ne muñ ñaar la, muñ ñaari la taxawee. Mu ne ko bi ci gën nag, benn bu njëkki mooy mu ne ko muñ al musibaat lu rafet la, waaye am na bu gën muñ ay musibaat yi. Seydina Omar wax Abu Musa al-Ashari ne ko bi gën muñ musiba yi mooy fexe ba muñ lu yu xaraam yi. Aka jafe li yàlla xaraamal lépp nga jëm koo muñ bañ cee def dara, fen, jëw, rambaaj, njaalo, sàcc, dégg nga, wax lu du dëgg ak yu mel noonu, yooyu yëpp nga jéem koo muñ bañ cee def dara. Sëñ bi loolu moo gën a metti muñ musibaat yi. Abu Musa al-Ashari loolu ak Seydina Umar ibn Xataab waxoon. Moo tax Sëñ Tuubaa mi ngi soññee ci ay bayit ne maa ngi leen di dénk na ngeen di muñ mboole mooy yàlla yépp. Su ngeen ko defee suñ borom dana leen fegal lori mooykat yi. Képp koo xam ne da ngay muñ mooy yàlla dana la fegal loru mooykat yi. Waaye da ngeen di muñ ak jaamu yàlla ngir jëmmi suñ borom bi nga xam ne maanaam moo bind jaam yépp, waaye ngir jëmmi suñ borom ji nga xam ne ti mooy fegal nit ki ay lor. Nee na képp koo xam ne nag muñ nga jaamu yàlla, nee na bu ëllëgee da nga làq ay koom ak ay daraja yoo xam ne suñu borom subhanahu wa taala dana la ko jox. Bokk yi, yàlla suñu borom subhanahu wa taala diggal na yonante bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko na nga muñ comme ni ulul asmi muñe, muy juróomi yonant yooyu. Fasbir kama sabaru ulul asmi mina rusuli. Loolu it dénkoon nañ ko Cheikh Ahmad Bamba Xadim Rasul. Kon nag muñ mooy wéeru, mooy aji gëm ji, muy aji gëm ji suñu borom wéeru ci yàlla. Lépp lu gong ci bakkanam, bu nekkee ci ay xat-xat, bu nekkee ci ay jafe-jafe, bu nekkee ci lu mën a doon, mu delloo jëmmi boppam yàlla, mu jël delloo jëmmi boppam yàlla. Moo tax Imaamul Ghazali wax ne muñ dafa am boo xam ne farata la, am boo xam ne naafila la, am boo xam ne muharram la. Muharram la, muharram mooy boo xam dafa xaraam. Mu ne sabrul maxsuraat, lépp loo xam ne al maxsuraat la muñ ko fard la, waaye lépp loo xam ne al makaari la muñ ko naflu la. Kon ñu bàyyi xel ci ne ab jaam day nanguy dogal ba noppi ànd ak di muñ. Lépp lu nit ki sàkk ak lu mën a doon ci kaw suuf jërul muy gaawtu, yàlla moom noppi na ci lépp. Wa farraqal mawla min arbain, Sëñ Tuubaa nee na suñu borom noppi na ci ñeent: ajal, dig bi ngay faatu, xalq, bind bi mu la bind, xulq, jukko ji nga yor, risque, li nga war a am ci àdduna. Nee na koro ba mu bindee lii ci jaam bu ci nekk la dam mu xalima gam ko bindee woon. Kon yàlla noppi na ci lépp. Moo tax ku ñu wax al asam al xaatimul asam yi dafa wax ne al ajalatu min alcheytan illa fi xamsa mawadia. Nee na gaawtu ci mbiri seytaane la bokk ba mu des ci juróomi barab yi. Ñu ne ko bu ci njëkk mooy ban? Mu ne itaamu taam. Nee na bu gan nee salaamu aleykum sa kër, gaawal ganale, ndax gan moom lu mu gis bu demee moom lay nettali. Kon gaawal ganale. Ñaareel ba mu ne nit bu faatoo ci biir kër gi, génne leen kër ga yóbbu ci armeel ya, soog di nëggandiku. Waaye mu faatu rek ngeen bàyyi ko ci kër gi, déedéet. Nee na ku faatu ci kër nan gaaw génne ko kër gi. Loolu nag bu fekkee jàng tasawuf mu tasawuf yi dañuy wax ne nit bu faatoo ci biir kër nga bàyyi ko fi, bu fekkee ne am nga dégg-dégg, mën ngaa dégg nit ki ci biir kër gi wax ci yow doo xam li muy wax. Boo demee ci jaamatu karamat awliya la wala ci taskiratul Qurtubi, ñu ngi ci nettali benn xissa bu mel noonu. Jëmm joo xam ne bi mu faatoo ay doomam danoo jël yóbbu ko ca wanag wa di ko néggandiku. Activités yi jàpp doom ji, doom ji tëdd di nelaw. Fi mu tëddee gëmm di nelaw nag, baay bi na ko diw, fi nga ma tëral ponta ngi may jam, ñëw nga yëkkati ma. Mu ne bërët dem yëkkati baay bi, fekk pont bi di ko jam. Kon nag moo tax mu ne kon boobu bokk na ci bin bere gaaw. Beneen bi ci des mooy, bokk yi, ku def bàkkaar gaawal tuub, ndax xamoo kañ ngay faatu. Ku def bàkkaar gaawal tuub, ndax xamoo kañ ngay faatu.
Beneen bi ci dis mooy ku yoreel nit ki bor, Yàlla indi loo ko fayee, demal fay, ndax xamu kañ la dee di ñëw. Yéen ñi leb mel na man, ku Yàlla indi leb, koo xam ne da ngaa lebal nit, dan laa lebal, Yàlla dogal nga am lan la lebal, gaawal nga dem fay balaa faatoo ñëw. Kon nag Yàlla na Yàlla fayal Sayxul Xadiim muñam gu sell ga ak dogoom ga ak liggéeyam ba, lii lépp moo ko waral. Kon war nañoo jàng ci màggalam gii, moo ñun jullit yi, ñun jullit yi, rawatina ñun taalibe yépp, na ni muñ cay nangu dogal ci suñu borom subhaanahu wa taala, ca bañ di caalit léeg-léegi. Waaye ab jullit boo xam ne yow doo nangu dogal, doo nangu caalit, loola dal nga ne diwoo ma ko teg, moo ma xool démb, ci moom laa fakkastaloo, moo ma nangam nangam, moo ma liggéey, moo tax nangam ak nangam, mënumaa am dara. Bokk yi, ab jullit def loolu, ab jullit day ragal Yàlla, dayloo Yàlla, wóolu Yàlla, sukkandiku ci Yàlla. Saa su ko defee rek de daal di muñ. Moom la sëñ Mbàkke Buso, moom la sëñ Tuubaa dénkoon sëñ Mbàkke Buso: ragal Yàlla, ragal ku ragal Yàlla, ragalul ku ragal Yàlla, bàyyi lu bon, bàyyi ku bon, bàyyi fu ñuy defee lu bon, loo xamul bu ko wax, loo moomul na nga ca màndu. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril.